Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci lëntal yoo xam ne ngóor si ñu wax Fadal Njaay da ko lëntal. Moom nag xam naa ne njàng wi daa soriwut, dama ragal ne day daa fortaat ba jékki-jékki génn réew mi. Xëy na fa mu nekk nag, bu fekkee day moodu moodu, ñu ngi koy ñaan moodu moodu ga dox. Xam naa foog naa moo gën lii muy def, ndax daa ne ci lu wàllam, te nit moom mën ngaa nuru nurulu waaye du la tax a doon. Bokk na ci li ma defee ree mooy wax gi mu wax naa yow Shahrastani daa wax ne koo xam ne daa génn ci ab imam buy dëgg, boo imam bu mbooloo mi dëppoo ku ci génn la ñu wax ne ab xaarij yi, waaye waxut ko wuuteeg moom, ndax wuuteeg nit ci pas-pas loolu lu tax a nekk xaarij yi. Loolu nag moom li ma koy tontu rek daanaka mooy ay ree, ndax xam naa ne yow mi ci dégg loolu nga ci dégg yaayoo nga ci ne ay fan hôpital fan ñu xoolaat bopp bi ba xam ndax wér nga pelegam déet. Ndax nit ki bu fekkee day wax ci mbirum xaarij yi, tudd ab imaam bu mag, tudd ñu wuuteeg moom, te ñu wuuteeg ñoom moom dañoo lànk nanguwuñ ko topp di xeex ak moom sax far, yow nga dégg ci wuuteeg ay mbiri masala mbaa yooyu, loolu day wane sa gàtt xel wala sa naafiq, te ñaari mbir yi benn woyefu ci. Yu baree bari yi nga wax itam ci kaw ba loolu nga ko teg, defee ne dama bëgg a wax ne wuute gis-gis ak imaam loolu day tax a nekk xaarij yi, te loolu mosuma ko wax. Sa gàtt xel képp moo tax nga foog ne loola laa wax, te boo ca delluwaatee da nga xam ne laa wax du loolu. Wuute nag ci wolof daa bari ay misaal yuñ koy wax, daanaka bari na fu ñu koy utiliser, ndax xaarij yi bi nga xam ne dafa génn ci imaam dafa wuuteeg moom. Waaye nag contexte bi nit ki waxe moo mat a xam lan la bëgg a wax fii, ndax ay masala lay wax wala leneen lay wax. Kon sag néew xam-xam bu àndee ku gàtt xel, yëf yi day daal di bëgg a tàmbalee metti. Man daal xam naa li ma lay conseillé mooy nga jéem a nekk ci la nga nekk te bàyyi masala yi, ndax masala yi moom saa yooyu ci duggee rek muuri awra wu bees woo xam ne mi ngi muur woon te kenn xamu ko te feeñati na fii. Bokk na ci sa awra yi nga muri tey, ndekete yow xamoo sax alxawaarij ñooy ñan. Taarifu Shahrastani bi ca nga dellu di wax loo xam ne wuute wut ak laa waxan dara. Naa génn la waxee waxutu ko wuute. Est-ce que déglu nga laa waxu wuute lu mu ak lan la wuute ku génn? Xam nga waxi dof yi ngeen di wax ngeen war a bàyyi. Yéen da ngeen di dem fekk fenn rek benn texte boo xam ne xëy na benn waaye ko liir, benn waaye jaaxle ci seen sëriñ si mbaa ñi ngeen wóolu, bind ko ci téere ngeen toxal ko, ñëw di sararari di wax. Gis nga xaari ji, képp koo xam ne jàpp nga ne jullit ñi yéefar lañu, song leen ci gànnaay, yow ci xaari ji yi la borom xam yi boole. Seen daaw bii borom xam yu mag yi fekke nañ ko. Ibnu Abidina ci la bokk. Boo demee ci téereem bi dafa wax ne ñi nga doy na rek ngir nekk xaari yi, fa yakfi fihim i'tiqaaduhum kufra man xaraju alayhi kama waqaa fi zamanina fi atbaa'i Abdul Wahhab alladina xaraju min Najd. Nee na doy na rek ci ñoom jàpp ne kaw jullit ñooñee ngeen génn ci ñoom di leen song, jàpp gi nga jàpp ne yéefar lañ rek, loola doy na. Nee na comme ni mu amee ci jamono jii ñu ne ci gaa yi Abdul Wahhab yooyu nga xam ne ñoo génne Najd daal di nangu Makka ak Madina, wa taxallabu ala alxaramayni wa kaanu yantaxiluuna madhaba alxanabilati lakinnahum i'taqadu annahum humul muslimuuna wa anna man xaalafa i'tiqaadahum mushrikuun. Kon lii ku ko fas borom xam ne dañuy jàpp ne yow ci xawaari yi nga bokk, mooy nga jàpp ne yaay jullit ñi, génn ci kaw jullit ñi, jàpp ne yow dong yaay yéenay jullit ñi, Jàpp ne ku wuuteeg yow ci pas-pas kooku day bokkaale, booleeg jàppe leen yéefar, di leen rey, dagan lu seeni deret. Kon lii képp ku ni mel jàppal ni ci xawaari yi la boroom xam-xam yi boole. Ku la ci boolewul rek dul boroom xam-xam. Seen gaa yi nga xam ne du ñuy boroom xam-xam ne bu fekkee moom ngay liir loola moom, yéen xawaari yi bu ngeen nekkee seen biir mën ngeen koo doyloo. Waaye noonu ahlu sunna nag la seen imaam def Muhammad ibn Abdul Wahab ak ahlu Saud, te ñu bari ci yéen def ko, loolu ko def rek ñun ci xawaari yi lañ lay boole. Boo demee tamit ci al-allaamatu Ahmad Ibnu Muhammad as-Sawi al-Maliki, borom xaasiya bu riche bi ci Jalaalayni, moom itam waxaat na loolu. Nee na wa hadihi al aaya wa qila hadihi al ayatu nazalat fi alxawaarij alladina yuxarrifuuna ta'wil alkitaabi wassunnati wa yastaxilluuna bidalika dimaa almuslimina wa amwaalahum kama huwa mushaahadun al-aana fi nadaa'irihim wa hum firqatun bi ardi alxijaazi yuqaalu lahum alwahabiya. Nee na aaya ji wàcc na ci xawaarij yi nga xam ne dañuy feet la alxuraan ak sunna waroon a firi, ñu firee ko neneen nu bokkut ak noona. Te ci kaw loolu nag buñ ko firee ba noppi ci seen déggin woowu ci la ñuy dagan lu deret ci jullit ñi, di leen rey, di nangu seeni alal, comme niñ ko gisee ci seeni moroom ci fële ci Xijaaz, te ñu leen di wax ay wahabiya. Kon nga gis ne borom xam yi ñoom képp koo xam ne jël nga saw déggin, am noo dégg aaya yi ak xadis yi, ca kaw déggin woowee nga def ci jullit ñi ay yéefar, song leen di xeex ak ñoom, nangu seeni alal, borom xam yi ci xawaari ji lañ leen di boole. Yéen nag exactement loolu ngeen def. Kon yow bu fekkee ne nga xamul ñen ñooy xawaari, danga koy laaj ña ngay dellu nag, du ñuy delluwaay moom, ndax ñooñu moom xamuñu dara moom. Ñooñu moom yaakaar naa ne bari na ci ñun sax mën naa leen jàngal, man waxuma la te man gone rek la, gone laa ci ahlu sunna. Te yéen loolu Saawi ak Ibnu Abidina di wax, loolee mooy li ngeen di def. Boo xoolee seen lettre yi nga xam ne moom ngeen doon bind ci jamono jàgg ji, dëggal na loolee ñuy wax. Boo xoolee Cheikh Abdullahi Ibnu Abdul Latif di kenn ci seen imaam yi, ñu koy laaj naan ko koo xam ne di jëppewut ne alxilaafa al usmaani état boobu état bi yéefar la, jàppee leen ay kilifa. Ci mbir yooyu lañ ko doon laaj, waaye ba muy tontu dane: man lam yaarif kufra dawlati wa lam yufarriq baynahum wa bayna albugaati min almuslimina lam yaarif maana la ilaha illa allah, fa in ictaqada maca dalika anna dawlata muslimuuna fa huwa ashaddu wa aczamu, wa hada huwa shakku fi kufri man kafara billah. Muy tontu dane koo xam ne xamul ne état boobu gaa yooyu nga xam ne ñoo Usmaan yi yoone, ku xamul seenu kéefar te teqalee wut seen diggante ak diggante ñi nga xam ne ñooy jullit ñi bew, nee na kooku xamoo lan la laa ilaha illallah di tekki. Bu fekkee ne da caa boole jàpp ne ay jullit lañu, loolu moom moo gën a tar, moo gën a màgg, ndax loolu sikk sàkk la ci kéefaru koo xam ne daa weddi Yàlla. Te nga gis ne seen imam bii moom daa gëm woon ne alxilaafa al usmaniya ñooñu du ñuy jullit, la xawaari ja gëmoon ca àll yi moom la gëm. Ba léegi itam buñ ñëwee ci seen buur boobu muy Saoud Ibnu Abdul Aziz, mu ngi doon bind Suleymaan Bacha boobu moo nekkoon waali Baghdad ci jamonoy Usmaani yoon yi, mu ne: Amma ida am wa amma in dumtum ala xaalikum haadihi wa lam tatuubu min alshirki alladi antum alayhi wa taltazimu diina Allahi alladi bacasa allahu bihi rasulahu wa tatruku alshirka walbidaa walmuxdathaati lam nazal nuqaatilukum. Nga xam ne moom la muy tudde shirk, te wahabi yi moom la ñuy tudde shirk, moom li gën a bari du ko doon. Mi ngi fekk koo xam ne ci beneen état la ne bu bokkut ak lam jot a nangu, mu naa ko bu fekkee da ngeen a ne ci seen situation boobu continuer ci, Te tuubu leen ci bokkaale gi nga xam ne ci ngeen ne, warlu diine Yàlla ji nga xam ne moom la yebal ci yonente bi, bàyyi shirk ak biddaa ak yi ñu sos, duñu des di xeex, duñu deñ di xeex ak yéen. Te effectivement nii ñu jàppee jullit ñi, ñoom wahaabi yi, seen buur yi seen borom xam yi, noonu lañ jàppoon jullit ñi, ñoo defoon ne ay yéefar lañu. Moo tax impératoriyatul osmaniya xeex nañ ko, jéem a dëgëral am ngërëm ci force ak jaasi. Lu bare bari ci aljaziratul arabiyya ñu nangu ko, te loolu bokkutoon seen kilifteef. Songu Koweït ak tefesu Oman ak Dimashq, Karbala, Najaf ba Iraq, fële ci Karbala sax ci Iraq la, yooyu yëpp ñu song ko. Loolu nag maa ngi laaj Fadil ci kilifteefu kum newoon moom ak Makka ak Madina ku ko yoroon, ak ci gan kilifteef la newoon, ak ndax jékki-jékki fekk ab xalifa nga boo ci jeesi di ko xeex, di xeex ak moom ci ab état, loolu moom loolu nu mu tudd. Lii rek di wane ak réer ak ñàkk xam-xam goo xam ne suñ gaa yi def nañ ko, nga xam ne yow da ngay rus sax bu ñuy wax li ngay wuute wuute ak ñoom, bu ñuy wax da ngay rus, da ngay xam ne kii xamul dara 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 dara. Xam nga nit boo waree noppi ba noppi tey wax loolu dañ ci dugg. Da yow fi ne Fadil saa yoo waxee rek dana wuññi awra bu bees bu bokkut ak yam daan wuññi. Naka jekk sax ay awraam moom dana woon faa ngi ci bitti, waaye saa yoo waxee rek dana ci dolli yeneen yoo xam ne mën na koo bañ a xam, ndax daa xamul. Moom xam naa day bàyyee bàyyee baa wax rek mu ne warul dem Google mbaa mu jékki-jékki dugg ci yenn téere yoo xam ne te xamul ne seen kilifa yi ay mudallisoona lañ. Xam nga biddaa day dimbali nit ci ñeme Yàlla ba ñu wuuteeg Alxuraan ak sunna rek dugg ci ak wahabiya la lu ne mën a am, ndax biddaa day lëndëmalum xel. Te ñoom daanaka nuñ fexee bu mucc, même buñ ko dee def ci ay nar sax dañ ko def. Imaamu Sukki waxoon na ko, nee na ñooñu mujassima yi daanaka ñoo ci raw, gaay bi day ñoo ci raw, ndax nee na fen wala fenal ki nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom ngir dëgër leen ko seen pas-pas, loola Sukki wane woon na ne ñu ko mën lañ. Xawaarij yi ma lay wooye, même Usmaan yi yoone yi noonu lañ leen daan wooye. Nga xam ne jamono jooju am na benn lettre boo xam ne mu ngi jóge ci benn xalifa bu Usmaan ku daax Mahmoudul Awwal, Mahmoud I. Moom nguuram mi ngi tàmbali woon 1143 ba 1168, comme ni ko Yaasin indee ci téereem bi mu doon def ci mbirum Muhammad ibn Abdul Wahab. Leetaram boobu bu mu koy bind tudd na wahabi ay xawaarij lañ. Am na beneen lettre boo xam tam Wali Sham moo ko bindoon, Souleymane Bacha, jëme woon ko ci Saoud ibn Abdul Aziz, boobu mooy seen buur. Loolu tamit waxoon na ci loolu yi moom itam, nee na ko antum xawaariju xaarijatun an ahli sunna, antum taifatun baaxiyatun xawaariju an itiqaadi ahli sunna. Même sax ay côté 1233 bi nga xamee ne ahlu sunna jekku na leen ba daane leen ba nangu Diraiya ci yéen, am na benn lettre boo xam ne itam Ibrahim Bacha bindoon na ko jëme ko ci waajuram Muhammad Ali Bacha, 9 fan ci weeru koor atum 1233. Booba itam ma ngi cay wane ne yéen ay xawaari ngeen woon. Booba fekk na sax ñu daan leen xam nga am na jamono ñu jekkoon leen ba nangu woon foofu, xam naa ginnaaw bi ngeen defarwaat ba dellusiwaat rek. Kon loolu itam mi ngi koy wax naa wa baada fatxi diraiya bi tawfiqillahi taala yakunu dabtu alxasa wa minaau qadif. Qadif na xam naa mooy qatif léegi. Wa intizaacuhuma min yadi alxawaariji min almasail altabaiya. Nga gis ne kon yéen xilaaful usmaan yi ay xawaarij lañ leen daan wooye, ñoog seeni gouverneur ak seeni jaraaf, comme ni leen ahlu sunna doon wooye itam, moo borom xam-xam yi mag comme ay saaweeg classe daxlaan geeg ñu ci mel ni Ibnu Abidin ak yooyu. Ahlu sunna moom naka jekk yéen xawaarij lañ leen di wooye. Tey nag mun leen a doon leneen lu dul moom, ginnaaw yéen takfiir nit ñi rek ngeen di def, seen borom xam yëpp takfiir ngeen, asaa'ira, takfiir ahlu sunna, takfiir suufi yi, waaye leen song ki jeesi di leen rey kii lu ngeen def ba lan nga bëgg mu nekk xawaarij lan? Am nga bëgg taarif bi nga xam ne moom la wahabi yi bëgg a dégg, boobu du taarif boobu dong. Wahabi yi képp koo xam ne da ngaa takfiir jullit ñi song ko ki jeesi di ko rey, Yow lu mën a xew ci yow xawaarij la la borom xam-xam yi wooye, indi naa la preuve yi ci wax borom xam-xam yi, même sax ñi ngeen amaloon problème niñ leen doon wooye, doonte sax seeni xusum lañ, waaye itam da ngeen leen a songoon dem ci seeni réew di leen di da ngeen a duggoon ci alxilaaf al osmaniya di génn seenu topp, nga xam ne moom booba jamono jooju bu ngeen àndoon ak moom ci la lislaam doon am doole, waaye ngeen lànk jekki-jekki sos ak nguur wala bokk ngeen jékki nangu fenn def fa seen nguur. Bu ngeen ci yemoon sax moo tane, boobaa moom da ngeen mën a layee sax nag naa loolu moom bokk doon ci nguuram ci ni ngeen ko waxe, donte moom côté boobu itam amoon na fa kilifteef goo xam ne dafa yëngatu te jaaxal ko, mënoon na ca am pexe, mooy xilaafal Osmaan yi ci seeni wax yi wax nii ngi nii Najd bokku ci woon. Xëy na kon Makka ak Madina ji bokk na, waaye Najd bokku ci woon, donte xilaafal Osmaan yi moom taasiram ku ne xamoon na ko foofu, waaye jàpp ne jullit ñi ay yéefar lañ, song leen, loolu ci boppam ku ko def rek xaariji nga. Kon moo tax mënu leen a muus ba génn ci ak xaarijiya. Maanaa nag kii niqaas ci mbirum yoon wi, ma ne bis boo demee ba ñeme ba nekk góor, ba nga xam ne fi ne yow fi ne góor nga, nekkatoo jigéen, ba ñemee tudd ne sëñ Tuubaa bind na nangam fii wala sëñ Muntaxaa wax na nangam, boobaa ma mën cee niqaas. Waaye man koo xam ne la mu bëgg a wax ñemewu ko wax, du ma ci yàq sama temps. Bis boo ko ñemee nag wax ma, boobaa ñu mën cee niqaas. Jërëjëf.